Ah.
Rafetul, dafa rafet.
Bassirou Dramé.
Am noppi sax, ay nit dina la fi mere léegi. Cuun, bàyyil wax jooju, ay nit dina la fi mere de.
Ah, bonjour Ndoumbé Sall. Eh, chéri Bamba ñëw na.
Fu ñuy def?
Ndoumbé Sall.
Ñu dem ci Karim Gueye Xrum Xax. Moom mi ngi woote benn marche bi nga xamante ne ni c'est pour xeex lépp lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi. Moom ba tey ñu ngi taxaw rek ci nañu ko criminaliser. Naam sax gis nañu député yi ñoom doox nañu ay waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy porté yooyu les combats, ñu ci mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais Karim moom.
Ah waaw, Karim de bu ma juum.
Neen day marche waaye ak ñi mu àndal.
Ma ne ñan ñu ma àndal?
Fu mu bokk?
Fan?
Yorul kii du activiste, yor mouvement.
Ñan la àndal?
Bari na.
Comme?
Ah, Karim kat heure bu wootee nga gis ko ñu taxaw, nitu dëgg moom.
Jamra day dem.
Waaw, nitu dëgg. Peut-être am na ñu génn, mais moom mi ngi fa ba tey.
Waaw, ah, c'est bien.
Bari na nag ñu génn.
Jamra day dem,
Jamra également.
Préfet intérêt kii terew ko.
Ah, dans les normes. Manifestation da nga ko war a yëgale.
Est-ce que yëgal moo def na, déposé na kay.
Boo ko déposé dans les normes.
15 jours avant d'ailleurs. Gis naa ko mu def ko.
Am ñetti nit yoo xam ne ñooy bokk.
Non, loolu def nañ ko.
Accompagner.
Waaw.
Moom kay ndax tere nañ ko.
Waaw, li yenn maanaam mooy dañ laa war a accompagner. Yëgle, da nga war a yëgle. Maanaam bu trouble à l'ordre public amul wala loo xam ne yooyu yëpp amul, mën nañ laa encadrer nga def li nga xam ne mooy sa manifestation. Mbir mi nag, man ni ma koy waxee ne Karim benn yoon préfet ne trouble à l'ordre public. Combat bi ñuy porté, combat wu sénégalais yi la yépp, mu nekk cause bu noble. Moo di bépp sénégalais bëggul borom ñaari tur. Waaye tey sénégalais yi dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu fal ngir ñoom ñu lijjanti mbir ma. Léegi nag ñi ñu fal te ñu am majorité ci Assemblée nationale, bu ma juumulee gis naa leen ñi nekk ci Sàmm Jikko, si je ne me trompe pas, jël nañ seen loi bi nga xam ne moom la ñu defar pour ñu criminaliser li nga xam ne moo di borom ñaari tur yi, jébbal nañ ko ñi am ca majorité ci Assemblée nationale ngir ñu def mbir ma. Dans ce cas nag, bu nekkee ne ña nga xam ne ñoom ñoo ko war a def jël nañ dossier bi, ñooñu nag yaakaar naa ne sénégalais dañuy toog taaxiirlu xaar. Waaye li may bañ mooy.
Nee nañu la marche elle est autorisée.
Waaw, léegi man li may bañ mooy
Waaw.
nit ke fa mu nekkoon ñu dem taxaw foofu di manifester foofu kay, boroom kër googu xamal lu mu soxla. Ñi ko dunduloo jafe-jafele googu ñu fay ko mu tabaxaat këram. Léegi nga jóge fii dem doxi ji ba bërëb boobu, par lu muy symboliser? Yéen sénégalais yëpp ñoo bëgg mbirum góor jigéen mu jeex fi, ñépp ko bëgg. Est-ce que yow mën nga criminaliser? Man mën naa criminaliser. Mais ñi nga xam ne am nañ yéene bi dëgg, am na ñuy jox majorité. Waaye léegi ñooñu ñoo ngi koy def wala defuñu ko, jël nañ mbir mi, doo toog nga xaar leen parce que da ngaa bëgg manifester pour manifester. Kan mooy dem? Dina am ñoo xam ne dinañ jug dem. Waaye mbir mi ni ma koy waxee rek dafa yomb. Sénégalais yi am nañ yaakaar, am nañ yàqin ne ña ñu jox majorité ca Assemblée nationale te ñu dig ko sénégalais yi dinañ ko def. Ñooñu nag du ñu génn, du ñu dem, du ñu manifester. Xam nga ñooñu lu ñu tax mooy wutum xar tabax si, wutal seeni jabar yi yëre yu ñu sol.
Mais mënuñ ko jàppee benn rappel également, Daouda.
Non, du waaw, xam nga
Bu fekkee ne da ngay nekk bëgg benn affaire, il faut nga yëglu foo toll.
Xam nga rappel mooy lan? Xam nga rappel mooy lan? Mooy mbir am na, toog ngeen wax ca. Xam lu bonoon mooy ña am majorité dem tëdd nelaw, ah, ñi dañoo bëgg xeex rek, ci politique la ñu ne. Waaye ñooñu nee neen jot nañ mbir mi, waaye léegi looy daw?
Est-ce que ñoom bokk nañ ci ñi ñu déglu également?
Xam nga ñaara am. Ñu bari dañuy utiliser diine ngir def ca leneen. Faatu Karim, wax dëgg Yàlla, buñ ko waxantee dëgg ci mbir mii, du cause bu noble lay défendre. Mbirum góor jigéen lañ jël rax ca mbirum politique. Man loolu laa jàpp. Xam man kañ laay xaar ñi ñu jox loi bi ca.
Ca Assemblée nationale defuñu. Boobaa ñun ñoo njëkk a génn. Yow da ngaa bëgg a xeex te am nga ku lay xeexal, te kooku nee na la bul xeex xeex bi, xeex bi jox ma ko ma xeex ko. Maa am doole, maa am moyen, maa am nu ma ko mën a defee. Waaw, kooku doo ko bàyyi mu xeex ko. Tey boo leen demee ngeen dox foofu taxaw, ngeen rassemblé wu, lu muy firndeel, c'est-à-dire wax ji mooy dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo jël ay mbir raxaal ci wàllum politique. Te nag ngir Yàlla rek dama leen koo ñaan, bu fi kenn arrêté Karim, na ngeen ko encadré. Bu nekkee moom rek mu dox, Sénégalais la, am na droit bu doxee manifester ba pare mu delluwaat këram.
Lu ñu autorisé moom duñ loolu mënu ci am.
Léegi nag après ngay comprendre dëgg-dëgg mbir mi, ngay comprendre la ngay xeex moom la Sénégalais bi yëpp xeex, mais Sénégalais bi joxe na ko fa mu ko war a def. Faatu, Sénégalais yi ñoo amatul temps am ku leen xeexal ñuy xeex xeex bi. Sénégalais yi xeex bañ doon xeex, xeex nañ ko ba pare. Léegi xam lu ñuy xaar, ndax ñi nga xam ne neewoon nañ leen bàyyi leen xeex bi ngeen jox ñu xeex bi, buñ ko joxee dinañ leen ko xeexal. Ñooñu la ñuy xool ndax ca Assemblée nationale dinañ ko matale wala buñ ko matale. Mais am na ñoo xam ne événement da leen di dundal, wax dëgg Yàlla. Karim bu borom ñaari tur ba amul ak imam ak tey Mélenchon ñëw na du exister. Day mel ni société civile buy sañoon saa su ne opposition pouvoir ñuy laalante pour mu mën a exister. Karim benn dut la am, góor jigéen la, mbirum góor jigéen boo ko lijjantee Karim waratul am baat, maanaam moom combat am lool la. Léegi nag na gaa yi góorgóorlu, mais sincèrement wax dëgg Yàlla, bu nekkee ne moom sa xeex ay nit jëloon nañ la ko yóbbul la ko Assemblée nationale, yaa xeeti nag boo demee fii da ngaa perte temps. Looy dox boo demee looy wax? Da ngay dem jàkkaarloo kër gu toj bi naan góor jigéen lañ fi tere, góor jigéen lañ fi tere, koy waxal bâtiment bi toj. Peut-être daa gëj a sport, suukar see ko jàpp, nañ ko bàyyi bu doxee ba ñaq dem. Nañ ko encadré, nañ ko encadré. Karim dem ñëw bu maanaam ngalawaay may leen Karim temps bii, bu nekkee 2 heures de temps la muy dem ca rond point ba ak fa casino ba muy jaabante ba mu doyal, ngeen ba ko mu door a dem, mu dem ñibbi ji, ñëpp am si jàmm.
D'accord Thioune, mu mel ne du Karim kese, parce que ñu ngi koy wax léegi, Jamra ci la bokk, mais également am na yeneen kuréel yi nga xamante ne ni ci loolu la ñu bëgg a xeex. Mu nekk nag cinq lañu ci ay kuréel yi nga xam ne ñoo fas yéene amal boobu les marche ngir nee nañu góor jigéen kenn du ko toléré Sénégal, mais tamit nañu ko criminaliser.
Tout à fait d'accord sur la criminalisation de l'homosexualité. Elle doit être.